Gis nga réew mi. Am réew kenn mënu ko yor ci farfarloo. Am réew kenn mënu ko yor ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Parce que nit dof lan lañ ko jàppee? Mooy ne dafa def vidéo. Vidéo bi mu def, dañ ne dafa saaga, maanaam dafa juum ba saaga. Donte ne moom après nangu na ne dafa juum, mais mu jéggale askanu Sénégal. Dem supprimer vidéo bi nga xam dafa nekk ci page Facebook am. Tey ji vidéo bi nekkatu ci page Facebook am.
Supprimé woon na ko.
Supprimer vidéo parce que vidéo bi nekkatu fa.
Jéggulu woon na.
À part vidéo bi, xam nga nit ñi boo xasee def vidéo rek, ñoom dañ koy dagg.
Dañ koy am,
enregistré ko. Loolu même boo ko supprimer dootul deñ.
Waaw.
Mu jéggalu.
Mais ndeyu mbilli gi dindi ko rek.
Mais tey jii nii Dof Ndeye, Dof Ndeye Baye Assane, Dof Ndeye taxaw yor sémmiñam di def ay vidéo di saaga nit ñi, naan ko àndut ak Macky Sall nangam ak nangam.
Moom koy day saagawaale président.
Di saaga nit ñi publiquement, di saaga askanu Sénégal.
Président si boppam Day saagawaale président
Mais Dof Ndeye moomu, lan la procureur di xaar pour woolu ko?
Nee arrêté nañ.
Dof Ndeye kenn mësu koo arrêté, mi ngi fii di Loolu fausse information bu ñuy joxe woon la.
Dof Ndeye.
Dof Ndeye kenn mësu koo arrêté. Dof Ndeye te duñ ko gaaw a arrêté parce que pourquoi duñ ko gaaw a arrêté? Parce que xaritu Amadou Sall la. Xaritu Amadou Sall, doomu président de la République. Loolu moo tax ba léegi Dof Ndeye kenn mënu ko arrêté, ñu bàyyi ko ci dëkk bi muy taxawaalu di def yëfu reewandeem, mais joggi ci xelu nit ñi, di agressé ay nit. Dem na koo xamante ni dafa dem xaaju guddi dem agressé ko. Tey jii loolu am noonu rek, kooku dem police. Bu fekkoon ne beneen Sénégalais moom moo ko def, tëj nañ ko ci kaso bi. Di menacer nit ñi, di def lu ko neex. Parce que lan? Parce que nit ñi dañ la yërëmoon, nit ñi dañoo amoon cofeel ci yow. Parce que lan moo tax ñu am cofeel ci yow? Parce que dañu gis ne sa yaay ci conditions yi nga xam ne moom la nekkee, parce que dafa feebar feebaru xel, nit ñi yërëm la ci loolu noonu. Donc nga génn di def ay sensibilisation ci kaso yi, ci banditisme, nit ñi ne voilà kii changé na. Ndakate waa ji mësul changé. Mais naka la ma état bu Sénégal mën a jëlee genre nit ñooñu noonu, teg leen ci seen wet? Mais nag ku jël Dof Ndeye, jël Adamo, jël ak façon nit ñooñu noonu nga teg leen sa wet, loolu warul bett kenn, parce que dañu yor état boo xamante ni nii ñoom faale wuñu askanu Sénégal.
Mais ñoom, est-ce que État bee leen jël?
Mais état bi la ñuy liggéeyal.
Est-ce que amuñu bëgg-bëgg rek?
Mais Dof Ndeye bu bëggoon gis Amadou Sall tey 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 gis ko. Waaw.
Ah, loolu de moom.
Ñaata photo nga gis Dof Ndeye ak Amadou Sall? Dof Ndeye bu bëggee gis Amadou Sall tey tey gis ko. Parce que loolu moo tax kenn jàpp ko. C'est parce que loolu nag, gis nga, boo amee sim réew, dafay dem ba dafay indi frustration ci dëkk bi, dafay dem ba nit ñi dañuy mer contre état bi. Donc loolu, c'est parce que dañ ko war a dakkal ci biim réew. Bu fekkee ne nit ki far fee bu defee dara nga jàpp ko tëj ko ci kaso bi, aussi ki far feneen bu ko defee da nga ko war a jàpp nga tëj ko ci kaso bi. Mais nag bu fekkee ne da nga jege état wala da ngaa nag état bi, loo def dara du la ci fekk. Mais ba àndut ak état bi, loo def lu mu ndaw na ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. C'est parce que loolu baaxul ci dëkk te dafay indi frustration.
Dafa indi frustration.